Kia Aidara bi nga xamante ni xam ngeen ni moom chaque jeudi daf ñuy andil fiche métier, dem seeti métier yi nga xamante ni ji soxal na jigéen ñi, soxal na góor ñi. Tey nag mu fas yéene wax ci li nga xamante ni mooy ay we, maanaam ongle yi nga xamante ni ñun jigéen ñi taamu nañ ko trop. Donc Kia.
Waaw Alfie, comme ni ma ko waxee sànq, métier bi ñuy découvrir tey mooy métier wu prothésiste ongulaire. Mën nañ seetaan élément bi rapidement, bu ñu ñëwee ma gën koo ficci wax lan mooy prothésiste ongulaire, ban formation nga war a def pour nekk prothésiste ongulaire et que salaire bi ñaata la.
Aywa, ñu dem.
Thank you, Freiburg. Jàngeen jëf xale yi, xol seddatina daal. Gis naa seen taxawaay, dem leen bul leen ragal, ndax yéen a ngi kër kër yi liggéey.
Prothésiste ongulaire, maanaam ñun dañ fi nekk pour ñi nga xamante ni dañuy ñëw bëgg ñu leen di defaral seeni loxo ba mu rafet, nettoyer leen ko, defaral leen ay massage des mains, def manucure, dindil leen seeni cuticule ak yooyu, nettoyer proprement, defaral leen ay faux ongles bu ñu bëggee, wala ñu defaral leen vernis. Am na tamit vernis permanent laqué yi yuy dugg sous la lampe UV. Am na ñoo xamante ni tamit bu ñu ñëwee mënuñu leen defaral des gels ou bien ay faux ongles parce que seen plate yi ñoo leen ko dul permettre. Donc dañu war a ñëw ñu defaral leen ay traitement.
Ñun en tant que professionnel, d'habitude bu ñuy recruter dañuy dem ci école de formation yi, foofu la ñuy dem. Léegi ñooñu ñu conseiller ñu, ñu xool les plus professionnels ak ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a efficace pour ñu mën leen a mën a jël. La plupart bu ñu conseiller, donc ci CV yi ñuy recevoir, am na ñoo xam ne dañ seen expérience professionnelle rek la ñuy bind, mais am na ñoo xam ne exercer nañu métier bi dans d'autres instituts. Donc ñun on préfère prendre ces personnes parce que ñoom la ñuy gën a mën a liggéeyal, ñoom ñooy gën a xam milieu bi, comment ça se passe et comment ça évolue. La plupart bu ñu defee ak esthéticienne bi entretien, dañuy def ak moom un test de 3 mois, de 2 à 3 mois, xool moom liggéey bi ak ñun tamit en fonction ñun tamit suñu liggéey naka lay demee, ndax adapté wu na tout ça. À la fin bu contrat boobu 3 mois bi bu jeexee, on discute sous forme de contrat, ndax léegi métier bi dafa bëri, ku nekk ngi ubbi salon, ku nekk, mais garantie bi contrat de travail la.
Sama kër laa ko commencé di ko defal sama bopp. Chaque week-end ma changé, changé, dindi def beneen couleur chaque week-end. Chaque week-end daal damay dindi def bu bees. Mujj bi samay sœurs yi bu ñu amee programme dañuy ñëw ma defal leen. Mujj bi sama famille ñëpp xam ma ci, ba waa mbedd bi bu ñu bëggee dañuy ñëw ma defal leen. Après ci laa dem def formation. Léegi bi ma paree for sama formation, dem naa uti liggéey, mais liggéey bi yombul, dafa metti. Nit ñi dañ lay bëgg a jël juste rek pour utiliser la ci yenn période yi, comme ay par exemple ay Korité, ay Tabaski, ay décembre. Juste rek ne la dañ lay jël essai benn 1 ou 2, 3 mois. Bu ñu la jëlee nag utiliser la, après bu ñu paree ñu ne non, après dinañ la woowaat. Fekk duñ la woowaat, fekk ñoom dañu bëggoon rek juste jël la nga fajal leen seen soxla, te bu ñu paree ñu bàyyi la nga dem. Am naa sens ñëw fii ci benn institut bi ma nekk nii, waa ñu defal ma proposition, mu arrangé ma, j'ai accepté, waaw ma commencé. Bi ma jàngee ba troisième ma arrêté. Après ci laa def coiffure. Bi ma defee coiffure ma commencé liggéey. Bi ma liggéeyee daal, après ci laa arrêté, ma def onglerie parce que c'est ma passion.
Mi nga xam ngeen ni weyu jekk yooyu, mais lii moom avant may développer sax dafa mel ni fii ma doon seen dafa mel ni caresse la fële ci sunu xarit bu baax boobu nga xam ne mooy Aïcha Lo. Xam ngeen ni Aïcha Lo boo ko déggee moom turam dafa xaw a méngoog li nga xamante ni moom mooy caresse. Donc yaa gis nañu li nga xamante ni Moo gis nañu li nga xamante ni moom nga wane, mais dafa mel ni bi may seetaan léegi reportage bi dama gis lu rouge.
500 kilos la Alfi indi.
Est-ce que mën nga ma wan say wee ma xool?
Te bu ñu paree ñu bàyyi la.
Won ko ñi ñuy seetaan.
Alors Alfie, prothésiste nag ongulaire, soo ko déggee mooy képp koo xamante ne da nga nekk spécialiste de la mise en beauté des mains, des pieds. Mu nekk koo xam ne da ngay décorer ay ongles, da ngay liggéey ci wee, da ngay def li nga xamante ne également mooy pose ongle, pose ongle yi nga xam ne des faux ongles, ñi nga xam ne ñoo koy pose, et puis ñi nga xamante ne dañuy révéler li nga xam ne mooy beauté loxo. D'habitude avant da nga daan gis ni que jigéen ñi rek ñoo koy def, mais léegi boo demee ci yenn institut yi, da nga fay fekk góor ñi tam ñu taxaw limer seen wee ba mu nice, defar pédicure, manucure. Mu bokk ci loo xam ne dafa bokk ci nit, parce que ay parties la yu important yoo xamante ne d'habitude moom mooy gën a visible. Booy nuyoo loxo ngay joxe. Yenn saay sama yaay ji Soda Bousso nee na as gor tànkam warul, nee na foo ko fekk daal tànkam dafa war a set.
Dafa war a set, waaw, dañ ko war a xoos bu baax.
Voilà, loolu dafa am solo.
Mais góor yi, est-ce que ñu ngi ñemee dem ci institut? Parce que
Si, mais léegi am na sax institut yu ñu créé yoo xamante ne c'est que pour les hommes. Donc yu tudd, am na benn tudd Manly, je veux pas faire de la pub, mais juste pour dire que am na ay institut yoo xamante ne c'est que pour les hommes. Alphie, pour revenir ci li nga xamante ne mooy métier bi.
Ku ko bëgg nekk en fait, man loolu laa bëggoon xam, est-ce qu'il y a une formation particulière?
Effectivement, avant il y avait pas de formation, mais il y a une école boo xamante ne ubbi na, ça fait des années mu existé, mais ñu ci bëri xamuñu ko. La plupart des gens dañuy nekk des passionnés, di ci fo, di ci fo, mais dafa nekk métier carrément. Am na école boo xamante ne da ngay def formation bi. La formation, c'est des modules, tu prends des fois 2 semaines, 3 semaines, mais complète bi c'est sur 5 semaines. 5 semaines nga jàng, parce que wee tam dafa lu bokk ci nit la. Am na benn partie boo xam ne c'est médical. Donc yenn saa yi nga ñëw sa wee yi am champignon, yenn saa yi nga ñëw sa wee yi feebar, nga dem ci nit pour mu posal la ko. Donc bu dul professionnel, da la koy posal, donc yokk sa feebar. Bu fekkee professionnel la, daf koy jéem a traiter, parce que ñoom ils ont la possibilité de faire des traitements d'ongles. Mais bu fekkee dañuy traiter say ongles ba gis ni que amul solution, dañ lay orienter vers un spécialiste.
Ok, mais en 5 semaines mën nañu jàng.
En 5 semaines mën nga jàng wee ba pare avant ngay jàng pose bi, parce que yooyu yëpp ci ay yeneen yu sew yu ci bokk la, mais wee ci boppam lañ lay jàngal. Pour nga mën a xam naka la ñuy toppatoo wee, pour nga mën a xam naka la ñuy, parce que bëri na fi ay nit yoo xam ne des fois da ngay gis dañuy dem ba seen wee yi yàqu. Parce que dañuy, li ko waral mooy dañuy dem pose ci ñi nga xam ne duñu ay professionnel. Marché léegi foo dem fekk fa ku teg table di defar wee.
Mais et puis da ngay gis ku pose sax comme sama genre yi nerveuse, dindil ko sa bopp.
Dindil ko sa
Donc soo ko dindee, da ngay gis ni da ngay dindiwaale sa benn partie wu we bi.
Mais Alfie, dina dem ba man mus na ma dal ba panari, c'est-à-dire wee bi metti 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 Mu jàpp sama benn partie de mon corps yëpp, pour dire à quel point c'est sensible.
ba saf, wax nga lu saf nag.
Donc il faut toujours aller chez des professionnels. Te loolu ñi leen koy may, yéen ñi nga xamante ne da ngeen nekk ay passionné, bëgg koo def, ngeen dem def formation bi. Bu ngeen defee formation bi ba pare, accès liggéey bi nag, c'est pas trop évident, c'est pas trop facile, parce que mu ngi koy expliquer léegi Aïcha ci reportage bi ne ñu ci bëri dañuy bàyyi ba ay événement jot, Korité, Tabaski, bu ñu déposé ci lañ leen di door a woo. Bu ñu ñëwee ñu utiliser leen pour cette période là, après ñu bàyyi leen ñu demaat. Donc c'est rare nga gis institut, mais léegi institut yi gën nañ yeewu tam, parce que bu ñu amee élément bu baax dañ lay bëgg téye. Donc par exemple fi ma demoon, ñoom ils ont des contrats, elles ont des contrats de travail carrément. C'est 3 mois de test ngay duggee, 3 mois de test yi su passé, ñu defal la un contrat en bonne et due forme, nga am assurance. Loolu c'est important, te moo lay permettre nga mën a évoluer tam ëllëg ba créer sa yëfu bopp.
Mais salaire bi baax na kii yaa fay bi nu muy demee?
Alors salaire bi, Alfie, xaw ma ndax déglu nañ ko léegi, mais ñu ngi wax ni que c'est à partir de 80 000 francs, dina dem ba 400 000 francs.
Ah, ça va, hein, ça va, ça va.
Donc c'est un bon salaire.
Donc ñi nga xamante ne bëgg nañu ay mbirum we, nañ ko dem jàng kii parce que boo domaine boo ciy dugg da nga koy maîtriser. Waaw, da nga koy maîtriser, parce que tamit xam nga da ngay génn léeg-léeg nga génn, Bijou, xam nga yow xam nga li may wax, génn ci bunt bi nga fekk nit koo xamante ni cëram yépp mat na, mu génn ci biti naan la dama am nangam, dama bëgg liggéey. Waaye leen ki dama bëgg liggéey. Ah Alfi.
Pape rek.
Alfi, xam naa takkalaguñ ko micro bi.
Alpha Diallo.
Alpha Diallo.
Alpha Diallo bu soxla assistante.
Alpha, ay yow dina lekk chocolat bi.
Lekk chocolat bi.
Laay.
Alpha teg maa yónni contrôle.
Alpha déggaguñu, takkalaguñ ko micro bi, mais moom mi ngi lekk li ci cuisine waañ bi yëpp di ndeysaan.
Kii est-ce que nit la?
Ay waay, dina naan crème fraîche bi, dina lekk chocolat bi. Ñu ngi koy takkal micro bi. Kon yéen a ngi noonu di suivre Alpha Diallo. Tey moom moo ñu fas yéene toggal li nga xamante ne mooy recette du jour bi. Donc
ko defee nii, lekk li nga war a lekk yëpp.
Lekk ko li nga yegg moom, est-ce que dina andi dara sax, est-ce que dina yàq? Donc bi je disais, ñi nga xamante ne dañuy faral di taxaw ci buntu bi, Kia seen lépp mat, Ah, ñuy ñaan di bëgg liggéey wala bëgg nga wutal leen dara. Mën nañu dem suivre li nga xamante ne wax nga ko léegi, muy formation 5 semaines. Xam nga, en 5 semaines boo ko defee, postuler sa ay stage, même buñ la fayul dinañ la neexal. Te booy pousser, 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 bu yàggee di nga ci xarañ.
Mais loo doonul taalibeem, Alfi, doo doon sëriñam sax. Nit foog ngay commencer ci benn. Tepp tepp gën yuréet, dama koy wax saa su ne. Mën nga tàmbale ci lu ndaw, xuus ba suñu Borom dimbali la ba nga am sa yëfu bopp. Donc loolu, je pense que jommul kenn. Ku ci nekk rek, koo gis rek, jom, fulla ak fayda. Je pense que mooy tax nit war a mën a.
Alfi, man foofu damay intervenir rek pour wax nit ñi nii nañuy faral di dem ci institut, parce que gis nga, dem marché dafa wóorul. Lu ne mën na la fa dal. Parce que produit bu ñu utiliser ci yow, moom la ñuy utiliser ci keneen.
Keneen.
Donc Voilà, donc
Surtout partie boobu. Stériliser les produits. Imagine ñu utiliser lu ci mel ni coupe ongle, dagg la.
Surtout.
Yow nga feebar, ñu utiliser ko keneen, dagg ko.
Mais je crois que léegi Mais je crois que léegi.
Ñoom dañoo yaakaar ne dem foofu luxe la.
Yuy wër yor ay ciseaux, ay coupe ongle, ay ak sama benn xaw ma ban produit la, pàccala la noonu rek, xoos la noonu.
Waa, di def Mais je Mais je crois que nit ñi léegi yeewu nañu ci, yeewu nañu quand même.
Non, Yeewuñu, parce que bu événement jotee nii, boo demee ci marché day fees dell. Donc Alors que ni ñoom dañoo jàpp ni lii luxe la wala boo ko def, alors que ni en général ça cherul, c'est abordable.
Fees dell.
Donc il faut ñoom ñuy
Mais bon, xanaa après.
Mën nañu interpeller bu baax tamit ñenn ñi, bon, société bi, comme ni ñu koy waxee, ñenn ñi nga xamante ne xamuñu, peut-être dañu xamul wala même bu fekkee amul contrôle.
C'est ça.
Mais yenn yi tamit yow yaa ko war a mën a bañal sa bopp, comme ni nga ko waxee, feebar yi bari na.
Maanaam tey Waaw, bari na. Tey boo mel
Amul bu la bu la feet bëgg feet taxal tamit nga yàq sa
Les prix sont abordables, nañuy faral di dem.
Damay wax leen yenn saa yi 1500.
Wuy leen, wuy leen.
1500.
Wuy leen Pape Diallo nee na
Nañu may ñu yeggali dóor. Ah, da nga bëgg a wax ci wee.
Pape, loo bëgg a wax ci loolu?
Alpha.
Pape, loo bëgg a wax ci loolu?
Alpha Diallo.
Alpha.
Waaw, na ngeen def?
Waa, ñi ngi nii rek.
Bon, je suis prêt, ah.
Mais da ngay xaar ba sa tour ñëw.
Ah, d'accord.
Waaw.
Mais parce que yow, man bu may def.
Commencé gul, yow xam nga naka jekk. Waaw, boo noonu ngay def boo bëggee poser question.
Mais damaa Damaa bëggoon wax ci rubrique yi aussi.
Kii yaa.
Kii
Ah waaw.
Waxal ci wey yi.
Léegi da nga am looy laaj ci par rapport ak wey yi kii yaa wane léegi, par rapport ak ay chelo.
Est-ce que sama tableau baa ngi feeñ?
Waaw, mi ngi feeñ, mi ngi feeñ.
Waaye léegi yow, la moo tax nga mettre la tableau bi foofu laa bëgg a xam. C'est quoi le problème? Lu ci sa yoon ci tableau bi?
Promotion du doy.
Mais da nga bëgg wax ci waa Cares, ci ay chelo.
Waaw, kooku dafa baax, xam nga. Seen rubrique yi dëgg la, sujet yi am na importance.
Waaw, mais
Mais man ñi ñuy wane ci sujet yi ñoo ñooy samay géer. Ay solo leena maami koon wali namba mi ci kàddu gi ci yoonu càppat.
Eh.
Kooku nit ku baax la.
Moom léegi mi ngi dóor moom.
Donc vraiment maa ngi koy gërëm, yàlla na jàmmam yàgg. Su bëggee sax ma nekk porte parole am.
Mais kon yow dañ la jox rubrique nga war ko animer, nga nekk foofu di dóor.
Ok, erreur la.
Erreur la kañ, Pape.
Ok, d'accord, je me tais.
Waaw, léegi préparé, commencé daggat yooyu nga yore foofu. Le temps que ñu ñëwaat si yow.
Et bu ko jox Bàyyi ko mu defaral ko boppam. Gérer ko sa bopp.
Mais Mais il faut quand même nga expliquer ma nan laa koy toggee.
Duñu yàkkal lu ñu mën a lekk.
Dina ñëw ci kanam, da ngay xaar sa tour jot.
Est-ce que bii baax na? Bii laay
Waaw, baax na. Boobu da nga ciy def ndox, nga dem fële ci gaz bi nga taal ko.
Ok.
Nga def si ndox.
Ah, yaa koy tàlloo gaz.
Waaw, da ngay dem, mais gaz bi defal ndànk, waaw.
Kër gi lay taal.
Alfi daf ñuy taal.
Kër gi lay taal.
Léegi defal, waaw, def ci ndox.
Alfie.
Waaw.
Regarde, est-ce que ndox bi doy na?
Def ci lu bëri, def ci lu bëri.
Ah, lu bëri.
Waaw, baax na, waaw.
Baax na.
Léegi da nga koy teg ci gaz bi ba ndox bi tàng.
Ah.
Nga daal di jël saladier bu rouge boobu nga yore.
Ok.
Yow maa ngi lay dimbali te yow dimbali woo ma ci li may def tamit. Lii tam ku ko wax nekk waxkat.
Ok.
Léegi boo taalee gaz bi, bu baxee da ngay jël saladier bu rouge boobu nga teg ko ci kaw casserole bi.
Ah. Alfie, nu ñuy taalee gaz bi?
Pape, kon da ngay xaar ba ma dugal beneen élément, dinaa la ñëw dimbali. Dégg nga, ba ci kanam, dégg nga.
Ok, d'accord.
Waaw, débrouille-toi ba ci kanam, Pape.
Ok, d'accord.
Coupé, waaw. Donc kii yaa ñu bàyyi la nga terminer ak li nga xamante ni mooy li nga doon wax.
Li ma doon wax léegi mooy li nga xamante ne mooy coût bi au niveau des marchés.
Ouais.
1500 francs yenn saa yi la ñuy posé ba 2000 francs. Te boo ko defee du def une semaine ci sa wee. Par contre soo demee ci institut professionnel yi, boo dajalee li nga xam ne moom ngay defee chaque semaine, ñoom seen prix c'est tellement abordable. Bëgguma def promo, moo tax duma ko wax ci télé bi, mais li ngay def par ci weer bi, boo ko dajalee woon benn yoon ci weer bi, di nga def lu baax mu téye la un mois. Donc ça c'est important, lu jot a bàyyi xel la. En tout cas yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen def formation bi, n'hésitez pas, dem leen def ko. Si kanam dinaa dugal sur la page Facebook école yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñi nga xamante ne mën nañ leen accueillir, ngeen def seen formation pour mën a faire valoir li nga xam ne mooy seen i compétence ci onglerie.
Ci onglerie. Donc yéen a ko déggandoo.